Tout ou sur tous, le ñaxtu brave l'interdiction tout simplement.
Ah Seyda Yacine, ñu nuyuwaat askanu Sénégal. Di ñaan Yàlla jàmm bi am ci réew bi mu sax fi dàq. Parce que moom mooy l'essentiel. Ousmane Sonko de, ni ma jàngatee sortie bi mooy dafa doon natt boppam, far mujj di nax boppam. Da doon natt boppam, mujj di nax boppam.
Nax boppam.
Waaw, parce que d'abord ci forme bi, boo xoolee mbooloo bi ñëw, am nañ ko droit tamit, parce que nguur lekk ak naan foo lekku day bette, te yor nañu alal ju bëree bëri. Nga gis nit ñi bëri ñu def leen ci ay njaganjaay ci jamono yoo xam ne Sénégalais yi bëri ñu ngi sonn ci inondation yi. Ci ku ñu doon wax bi muy nekk opposition, doon juñu naan avion bi président Macky Sall yore, war nañ ko mën a teg fee sax, jël xaalis boobu def ko ci xeex mënd bi. Nga gis tey dëkk bi am ay feebar, nga xam ne ay rassemblement war nañ ko mën a éviter. État bi lajj foofu ci côté surtout sensibilisation bi, feebar yi di law. Nga gis surtout depuis bi ñu faloo ba tey, comme nguuru télé fépp télé partout la, sous le sceau de l'incompétence notoire, notable, notifiée, notariée, articulée à l'inculture incurable et au tâtonnement expérimental, muy làmbu daj. Andi wuñ benn politique boo xam ne bii dafay tax jeunes yi mën a am liggéey, bu ko defee du jël gaal yi. Ci contexte boo xam ne man dama defoon ne boo wootee comme yow da nga ñu jaayoon tooba saxal maama sulli, da ngay def le procès du projet ne kat Sénégal bi ñu ko jëlee depuis avril 2024 ba tey, fii lañ ko jëlee point E, wala sax ñu nangu leen quatrième sous-sol. Bi ñu ko jëlee quatrième sous-sol, génne nañ ko quatrième sous-sol, teg ko ci surface bi. Man je crois que loolu la Sénégal yi doon gën a xaar, mais malheureusement mobilisation bi ñu la ñu def boo xam ne bii, comme ni ma ko waxee, dañ doon natt seen bopp, mais du mbooloo habituel bi mu doon drainer opposition sax moom moo fa nekk. Léegi nga ñëw ci fond bi, yow pendant 10 at li nga ñuy wax lu bëri xam nañ ne du dëgg. Dafa mel ni loolu nga ñu doon wax te du dëgg, nga bëggoon yey sa bopp, comme li may faral di wax naan coqatal sa bopp di reetaan pour se donner bonne conscience. Parce que ci pétrole bi lu bëri li ngay wax, Ousmane Sonko, monsieur le premier ministre, avec tout le respect que je vous dois, mënuñu ko waxee ne du woon dëgg. Léegi nga ne rapport bu IGE boo xamee dañ ko kii daal, mel ni dañ ko for. Waaw, loolu foo ko mosee gis? Mais rapport dañ koy numéroté ba pare, nga ne koo ko jox njiitu réew mi, koo xam ne rapport inspecteur général, inspection générale d'État, moom mooy le destinataire exclusif, moom lañ ko war a jox. Yow foofu nga ne yow yaa ko jox. Mais Sénégal nit ñi war am nañ xel nag, il faut que ñu nàmm suñu xel yi di ko jëfee. Vaut mieux que ñu ñuy entraîner ci genre débat yi nii. Nee na lan affaire dette cachée, ku ko wax dañ la war a yóbbu ci yoon la. Xam nga nit ñi dañ ko déglu baax, waxul dañ lay yóbbu ci yoon de, parce que wax na dette cachée amul, mënuñ ci yóbbu kenn ci yoon boo andiwul preuve yi. Boo nee dette cachée am na, Ousmane Sonko, monsieur le premier ministre, da ngay génne ay preuve yi. Preuve yooyu rek lañ la laaj, mais la moo ci jar ay coow? Yow avocat wu ñoom Macky Sall ñi nga jiiñ, mais dañ ne la génneel rapport yi, te ñun boobu ba tey rapport yi la ñuy xaar. Lan la ñuy xaar ci rapport yi? Wax ci ferekulaay du noonu, parce que normalement ci niveau de responsabilité bi nga situé, waroo délibérer sur du vent. Lépp looy wax da nga ko war, dafa war am pour support des rapports dûment établis. Donc véritablement mu cité FMI ne dëggal na. Non, non, yow da nga ne ba nga waxee ba pare génne woo firnde. FMI ne la ana firnde yi? Ba Mame Mbaye Yacine, ma leen di laaj ndax firnde yi FMI doon laaj dañ ko ko jox boobu ba tey wala mu ne BCEAO. Man BCEAO leneen laa dégg mu wax ko. Ku dégg BCEAO wax dëggal li Ousmane Sonko wax ci dette cachée bi, après nga jottali ma ko rek, parce que xëy dama ko jotagul. Man bi ma déggee BCEAO def sortie, leneen la wax, et cetera, et cetera. Véritablement, moi je crois que fondamentalement li lépp dafa am loo xam ne moom moo ko jiitu woon, mooy ay rumeurs persistantes au sujet d'une dualité au sommet de l'État, ndax moom dafa réeroo ak Bassirou Diomaye Faye. Man je crois que loolu moom mooy coow li fondamentalement. Léegi nag ci côté boobu moom am na nu mu doon waxee, boo xoolee ñeme lool Bassirou Diomaye Faye bu njëkk, mais depuis quelque temps boo gisee mu ne ñoom ñuy théoriser genre parti état, Bassirou Diomaye Faye wootee réconciliation nationale, nga gis mu changé. Et puis contradiction pour contradiction, nee na junj na benn ministre boo xam ne dañ ko toxal ci postom pour surfacturation, ba ni muy waxee en des termes qui renvoient au profil de Abdourahmane Diouf. Bu dee loolu lay wax, dossier boobu noonu am na de bu ñu doon dégg ñun, defe naa ci ëtt bii lañ ko jëkk a waxee ci kàttanu Yàlla, parce que man amoon naa information yi septembre 2024 ci université Matam ak Tamba. Waxuma ne nag diw def na wala deful, mais daal njort nañ foofu ay surfacturation. Bi ñu ko waxee ci ëtt bi, boo fàttali ko moom novembre la ci wax. Waa Mambay, xel fu mu mënta daw egg fas, fu mu mënta daw egg fa, xel moo naan wexet egg fa. Yow nee nga waa ji, yow yaa ngi moom novembre déjà bi nga wax dossier boobu noonu, affaire Matam, et pourtant depuis lors yaa ngi nekk ak Abdourahmane Diouf ci gouvernement bi. Ba Abdourahmane Diouf nag, pour man dafa war a gën a leeral Sénégalais yi, parce que très humblement amoon naa jamono yi ak contact, ay contact ak moom, mais dama découvrir ci nit ki jamono yooyu koo xam ne nii kat amul réellement volonté wu leeral mbir mi ci régime boo xam ne dañu doon jaay rupture, dañu doon jaay gouvernance sobre.
Donc Abdourahmane Diouf, sama grand frère, université Matam ak Tambacounda, génnal nga leeral nit ñi, parce que ñoom ñëpp a yema. Dossier IGE bi ñuy wax, affaire Mimi Touré, mais boobu on en parle depuis deux xam nga kañ la? Mooy lendemain wu démission wu Mimi bi mu jógee Assemblée nationale ba pare. Dossier boobu lañ ko commencé woon di wax, et pourtant ça les a pas empêché d'accueillir Mimi Touré. Mais Olof yaay nee na ku yàgg ak njaw, mais nga di njaw rek. Fi ne yéen mënatu leen mel nu Mimi Touré melut, Mimi Touré mënul mel nu ngeen melut, parce que da ngeen yàgg yéen ak Mimi Touré, da ngeen yàgg yéen ak Abdourahmane Diouf. Véritablement daal, Yacine, fondamentalement je crois que peuple sénégalais mérite na respect. Xëy na dañoo juum jënd jaan ci pax, yaakaaru toññee bu ñu falee Pastef lii la ñuy dund. Mais comme benn ndab kenn du ci fot ñaari yoon, nañ moytu rek fotaat. Ousmane Sonko dafa ne leen am na avant le 8, après le 8.
Ah, nee na itam danañ raxas de.
Avant le 8 ay wax la woon.
Le grand chef.
Avant le 8 ay wax la. Nee na mi ngi jëmaat ci benn wax le 28 xaw ma encore.
Waaw, loolu la wax.
Lépp di ay wax rek. Mais wax feesalul mbuus nag.
Victime yi.
Man damaa defoon ne après le 8 Sénégal dafay neex, secteur BTP bi di ndërmelu, ñu andil ñu ay solution, ndaw yi am xëy, dëkk bi neex. Mais avant le 8 naqadi la, après le 8 noroon naqadi. Wax nga ba pare, ndax wax ji ñoroon na nu tëddi tool yi, ndax wax bi tax na ndaw si dem ci kanam marché pañeem fees. Wax du feesal mbuus waay. Nañ jëblu ci liggéey bi. Vous voyez, on ne peut rien construire de sérieux sur du vent, sur des propos tout simplement.
Waaw, ma ne maa ngi lay wax léegi, nee na day raxas, nee na day raxas dans la justice et contre les alliés traîtres.
Et si vous permettez, Yacine, loolu yàgg na ko wax.
Ah.
Ñu fal Ousmane Diagne. Loolu mi ngi ko waxee Grand Théâtre, parce que lépp wax la rek ne dinañ raxas justice bi.
Ba mu ko waxee defu ko.
Fan la? Mais quand même yu bëri yi ñuy wax nii di ay fantaisie, ay fantasmagorie kese. Du Ousmane Diagne après gisoo koo xam ne comportement bi amoon ci Macky Sall ak Abdoulaye Wade la am rek, moo lay war ne ñoom ñoo nekkul ci yoon. Olof Ndiaye nee na weñu suba teel bu ñuy biiw, weñu ñëpp la ñuy biiwandoo, mais bu naaj bi tàggee ku weñu biiw am nga loolu tax da ngeen war a seetaan seen bopp. Li mooy dëgg tamit. Bu voyez kenn ak ñëpp, kenn kaa tooñ. Yow yaa ngay joteeg magistrat ya, yaa ngay joteeg sax say alliés, yow ñëpp nga joteeg véritablement soori wata payti. Dafa war a jot, dafay jot bu boobaa nga xoolaat sa bopp. Bu voyez léegi ma wax la benn affaire, léegi dafa jël congé. Normalement après les accusations formulées warta delluwaat ci gouvernement bi comme premier ministre. Ba fekkante ne bu dee Abdourahmane Diouf lay wax te tudd ko, Abdourahmane Diouf démissionné wul. Man je crois conséquence boobu lañ ci war a tirer normalement, parce que bu fekkante ne kat gouvernement bi, kon ñun Mambay li doon wax fii yëpp ñu ngi ñu koy dëggal ne ñii seen session setut. Bu fekkante ne am na ci biir ñoo xam ne nii dañu leen jàppee ay surfacturation, waroo leen affecté, da nga leen war a dàq ci biti. Bu fekkante ne transparence rek moo tax a jóg. Dinañ ñëwaat ci caisse noire bi, li nga tuddee caisse noire, neen loolu tam ko wax dañu war a woo ci yoon. Li nga tuddee caisse noire ci Macky Sall, li ñu ko tuddee ci yow. Kon li nga yor caisse noire la. Bu Macky Sall yoree caisse noire rek, Ousmane Sonko caisse noire.
Nee na yoru caisse, nee na yoru, nee na yoru caisse
noire. Ma ne bu Macky Sall yore caisse noire, caisse noire la yor. Faut pas qu'on entretienne des amalgames. Am na ñuy wax 9 milliards ba man du ma ko wax. Am na journaliste bu mag bii wax na ñëpp nag, tudd na ñëpp ba mu des Madiambal Diagne. Madiambal Diagne moo taxaw fii ci Sen TV ne loolu 7 milliards la. Madiambal Diagne, il est très bien introduit. Léegi li nga tuddee fonds spéciaux, mais ci nomenclature amul la moo caisse noire, déedéet. Dafa am ay xeetu compte yoo xam ne nii, xeetu fonds yoo xam ne loolu lañ tuddee caisse noire. Li mooy li nga ko tuddee woon ci Macky Sall, looloo xaraam Ousmane Sonko. Dafa araam ba tey parce que amuñu benn réforme bu ñu porté. Bu fekkee ne araam na ci Macky Sall rek, kon ku ko lekk tey lekk nga lu araam. Li mooy dëgg tamit. Yaa ngi dégg, est-ce que vraiment xam nga Sénégal daal véritablement, man comme ni ma ko waxee, dañoo mériter respect suñu bopp. Léegi nag il appartient au président Bassirou Diomaye Faye, parce que les attaques contre la magistrature doivent cesser. C'est le président du Conseil supérieur de la magistrature. Magistrat yi dafay am leen tënk loo xam ne mënuñu wax, du lépp lu ñuy def moo jaadu quoi, xam nga tamit. Mais ces attaques yoo xam ne nii di ko répéter, di discréditer loo xam ne nii benn institution la tamit, parce que kii di premier ministre Ousmane Sonko, li mu yor kenn waru ko discréditer parce que institution la. Ki li président Bassirou Diomaye Faye yor, donte def moo ko, man faluma ko, mais li mu yor institution la, kenn waru ko discréditer. Mais attaques yi tamit contre di ñuy def contre la magistrature, ça va induire une déchéance de crédibilité après. Xam nga loolu baaxul, dafay yàq perception bi ñu am ci magistrature.
Président.
National, ñoom crié nañu victoire ah ba pare ñi ngi annoncé une nouvelle date. L'alliance également le Sauver le Sénégal di tirer sur le préfet et interpelle l'UMS.
Opposition bi tamit ñoom il faut ñu xoolaat seen
Et puis jàpp nañ ci ñu bëri ah.
Waaw.
Mais bàyyi nañu.
Jàpp nañ ci bëri la dernière fois.
Très avertiroon naa leen fii ne leen.
Waruñu ko woon def.
Non, bu ñu dugg ci guerre chiffre ak nguur.
Guerre lan la ñu waroon
Parce que nguur xam li Sonko mobilisé bi Ablaye Wade daan nekk président, lu ko ëpp laan mobilisé wala Macky Sall muy benn. Xam nga ñoom ñoo xam raison yi tax ñu def manifestation bi. Vous voyez, mais je crois que comme man dama gisoon ne contexte bi tam fi ñu jëmoon, ñu ngi commencé di autoriser ay manifestation opposition.
Yenn saa yi préfet mun na am ay information yoo xam ne, parce que bu ñu waxantee dëgg rek, ñaari manifestation yi bu ñu dajee mun na andi ay loraange tam, parce que xale yi tam, xam nga, discipliné wuñ lool quoi, bu ñu waxantee dëgg rek.
Mais manifestation mujj ñu daje, non?
Non, wóorul laa wax, dama ne dafa am contexte boo xam ne bi, Yacine, bu ñu waxantee dëgg tamit rek. Opposition bi dañoo war a gën a harmoniser seen discours, foofu laay waxee, parce que gis nañ ko ci législative yi, ñi dañuy dem cëng, ñi lay jëm ngaay. Il faut que nit ñi fàtte seen bopp, ñu jiital Sénégal, parce que tam loolu dañ ko war a boole ci wax ji, Yacine, sinon comme.
Ñoom waruñu woon jàpp en fait date.
Non, waxuma waruñu woon jàpp, am nañ droit manifester, mais parfois l'autorité mun a am ay information yoo xam ne et ci contexte mu amee la. Comme ñoom boo xoolee bu njëkk ku demander autorisation ñu bañ. Ñii commencé nangu. Parfois nangul leen loolu rek. Parce que man dama bokkoon si ñoo xam ne tiit naa ci te xaw naa ko cof fii nii quoi, xam nga. Ñu daje ñaari kii daje quoi, xam nga.
Daje, waaw.
Waaw, léegi nag comme ñi ngi jëm ñoom tam ci manifestation, léegi am nañu temps, nañ jàpp benn date, génne mbooloo mi, xam nga. Parce que yu mel ni, xam nga la ngay éviter, nga organiser manifestation ba pare, après mu échec. Donc loolu nga war a éviter, xam nga. Et que ñoom de manière générale, xam nga li ma la ko waxee, il faut que gars yi wàññi les égos surdimensionnés. Comprendre nga, c'est le Sénégal qui nous préexiste et qui nous survivra. Bu fekkente ne Sénégal moom moo tax ñuy def, nit ñi fàtte seen bopp, jiital Sénégal. Loolu tam moom mooy dëgg, parce que boo xoolee ñoom bi ñu ciy dem, bëri na ay cacophonie, ay réeroo fii, dem bay xuloo seen biir, yooyu yëpp man je crois que war nañ ci remédier par rapport ak combat yi nga xam ne fa lañ jëm.
Mame Mbaye Ndiaye.
Opposition bi dinaa ci ñëw, mais damay jiitu ci terra meeting bi, comme li nga doon wax. Ci forme bi déjà. Parce que bu ñu waxantee dëgg rek, nguuru président Diomaye ak Sonko, ñoom bi ñuy doog a toog dañ ñu wax ne jub jubal jubbanti la ñuy woote.